Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaar.
Boy boy.
Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi ki nga xam ne mooy imaamu dëkk bi ak mbooleem aima yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi yépp. Ziyaar chef de village su dëkk bi ba yegg ci maire ba mbooleem commune bu Ndiob yépp mat. Nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom leen fi fekk, tàmbalee ko ci Sarif Aydara mi nga xam ne booy lim sëti yonent bi alayhi salaatu salaam te limaale woo ko sab lim manqué na. Kon ñu ngi lay siyaar bu baax Sarif, siyaar mbooleem mag ñi nga xam ne ñoom nga làngal. Nuyu it mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ak tout tànk yi nga xam ne ñoom lañ fekk ñu doon tari alquranul karim ji nga xam ne kuy jàng te jàngantu woo xam ne njàng mi leer na te set na. La ma ci gën a neex sax mooy ñoom wars la ñuy tari, te man wars wax dëgg Yàlla naam xaaloon neex na ma, xafs neex na ma, waane wars daal wax dëgg Yàlla daf maa jubu lool ci alquranul karim. Kon ñi ngi ñaanal tuut tànk yi, yal na Yàlla jàppale leen bu baax te def leen ñu doon magi ëllëg, te am nañ ci yaakaar ndax wax ma sa ndawu réew ma wax la sa ëllëgu réew. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ba tey ñoom lañ fi fekk rek,
Ablaye, Ablaye, may ma ko waay, pusal ma lii waay.
muy sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moo tax ma bàyyi sama yitte ngir ñëw wuy si ko, ndax koo xamul noo koy def nam la def rek moo tax. Ndax waxtu bi may waxee ak yow sama jarbaat boo xam ne maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay, barki démb ci alxames ji la génn àdduna, ñu yemale ko démb ci àjjuma ji, tey ji aw gan lan yendoo, ba am na ci gan ñoo xam ne sax maa leen wàcce kër sëñ Mbay Saar wala boog kër gu mag ci garal sëñ Mor Mbay Siise. Kon gan ñi am na ñu ma woo sax ne ma ñi ngi jóge Kaolack di ñëw, waaye nag nit ku nekk fa mu la toll rek foofa nga koy toll. Waaye nag Moustapha doon keneen ci man, demewut ni mu demee ci man. Man Amadou Ba lu ma jar a defal déplacement dama koo gisul, ndax bu dem xaalis moom yaakaar naa ne jàpp naa ne Moustapha lu mu mën di jox moom mutul dépassé ñetti fan ci man. Loolu na leer, li may dépassé wu ma la ko waxoon da nga jàpp sa gémmiñ, te boo ñëwee ci sama internat ba xam ko. Kon leneen lu ma war a mën indi taxut, ndax xam naa bu dee bës rek rajo ba ma nekk defe naa ne wala nga dugg ci maanaam TikTok bi doo nga rek tàpp imam Amadou Ba daanaka 221, alhamdulilah rabbil alamin, defe naa maa ngi ci xaw ma 4000 abonnement yoo xam ne damay soog a tàmbali. Kon defe naa ne wutuma bës, kon kóllëre moo ma fi indi, Yàlla rek moo tax. Kon sëñ Moustapha ñi ngi lay ñaanal Yàlla nga yeggale. Ndaw nga waane ndaw nga loo xam ne teg nga sa tànk ci siraatul mustaqim, kon yal na la Yàlla lafal cat. Parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum day wax ne nit ki boo naan ko yal na la Yàlla musal ci cat, te la nga xam ci moom lu baax lépp nga bëgg koo wax ci benn ab jotaay yaa ko njëkk a catu. Kon li nu xam lépp ci yow lu baax du nu ko wax, dañu lay bàyyeeg alquranul karim mi nga xam ne moom ngay xëyal di ko gontal, te sa yitte lépp di lu jëmale dëkk bi kanam, yal na la Yàlla defal ndam ci loolu yi. Ndax xubbul watan minal iman, bëgg sam réew bokk na ci gëm Yàlla. Am réew nag mënoo koo bëgg te bëggoo raison ba nga dëkk. Raison ba it boo ko bëggee bala nga moo sotti faawu dëkk ba nga dëkk da nga koy bëgg, rawatina quartier ba nga xam ne mu da fa nga féete. Kon Bangaaj bu bokkee ci commune bu Ndiob nga wëlbati ku bëggaat Bangaaj di maanaam encouragé nit ñi ngir ñu mën a dellusiwaat Bangaaj. Wax dëgg Yàlla yéen yéenay làkk yéen seen naan aw kiin kaa fonkaat cosaan. Kon nag dafa war a fonk cosaanam, te ko fi bàyyi sa cosaan it koo man di fekk cosaanam rek ca la nekk. Man looloo tax wax dëgg Yàlla du xëy na li ma nekk siin tax may wax ne man ko ma wax xam ne man du ma wax lu ma gëmut. Waaye boo gisee fii toll ni maanaam tey jii wet ak siin neex ma mooy danoo fonk cosaan. Da ngay gis nit koo xam ne day jóge fii dem Dakar wala mu dem fu mu ci mën di doon, Yàlla ràng ko mu yor ay galon yoo xam ne alhamdulilah rabbil alamin bu nee la moom moo jiite sa dara da nga naan déedéet. Te bu weekend jotee da ngay gis ne day bàyyi Ndakaaru wala fu mu ci mën di doon ñëw fii. Bu doonee jamonoy sàmm sax mu ne bàyyi leen ma sàmmi, gàddu aw yetam, te fekk na wala lesim booy wër ponkal am na dossier yoo xam ne bu demul Ndakaaru kenn du ko signé. Yooyu daf may neex lool. Bari waan nag ñoo xam ne fi mu ne bu ñu génnee dem Ndakaaru dong am fa pantre bu ñu dëkk dong xeeb seeni bopp. Man jóge naa fii dem naa fi Ndakaaru, ay kër yoo xam ne ay këri séréer la. Dem naa kër Alaaji Ousmane Faye ba nekk ca tournalu yëmbal ba, dem naa bi nekk route de Boune. Waaye keroog bi nga xamee ne Séréer si bàyyeekoo ñoom dikk na ak seenam ñaawaay na mu leen dalale. Ma ne gis nga séréer daa fonk mbokkam, xool ko rek bu doon keneen la daanaka moom mooy loolu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kon ñu ngi nuyu ba tey mboolem ñi nga xam ne ñoo leen fekk, waaye ndax nag li leen may saas mooy yonent bi moo ne atlubul ilma walaw fii Siin, sàkku leen xam-xam doonte da ngeen dem ba Siin. Moo tax Siin moom du mas a gent mukk. Te la ca gën a yéeme mooy deel xool réew mi lu mu ñàkk ñàkk am nawet, faaw Siin am nawet, dara nga ci mënul. Yonent bi ko tudd, yonent bi lu mu tudd day barkeel. Lu réew mi ñàkk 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 ay boroomi diplôme, faaw Siin am ay boroomi diplôme. Président bi wàcc fu mu dëkk, du Fatick, Fatick fu mu doon, président bi yéeg fu mu dëkk. Ah kon jeex na, naa bàyyi loolu ci def, mën naa beneen président bi ñëw sax mu féete ci yéen. Kon ñu ngi nuyu mboolem ñi fekk ci jataay bi yëpp, ndax dafa guddi te ku guddee doo guddal. Nuyu ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdul Xafoor Gay, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sunu xarit, sunu wëlëre, di kenn ci ñun. Di nuyu soxna Xadi Jóob, madame Mbàkke mi nga xam ne kenn ku nekk xam ne ne daara rek lay sonal, Yàlla ko Yàlla taxaw te jàppale ko. Li mën a wax ci moom bari na, waaye xam ngeen ne timis jot na ba noppi. Di nuyu ki nga xam ne mooy sëñ Daam Aan mi nga xam ne at mu jot mooy yor reportage bi, lang ki nga xam ne mooy sëñ Latir Diouf mii Ndiop FM, nga xam ne bu yàggul rek càlle ñoo fa daje, maa moom ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu mboolem rek ñu ngi fi fekk, Imaam Sow ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag sunu yaay yi ci dëkk bi nga xam ne saa yi bu may def émission ak lu mu guddi guddi le fépp fayuma rajo bi duñ tëdd, muy ko mel ne sunu yaay soxna Khady Dieye ak kii nga xam ne moom moo di soxna Mati Fall ak kii di soxna Faat Samb, soxna Juma Ndiaye ak Serigne Bàcci Ñang ak mboolem mbokki Bangaaj yëpp rek, ba ci ki nga xam ne moo di Serigne Gora Faye sàng nuyonte naan ak mboolem soppe yi nga xam ne ñu ngi diwaanu Bangaaj ak li ko wër, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, bàyyiwul kenn. Mu mel ni mënoon na maa lim ñëpp ñii, waaye waxtu bi dafa xat te léegi timis jot, te timis moom bokkut ak yeneen waxtu yi, ndax bu dee tàkkusaan moom mën na noo noddu doxalaat 15 minute sax soog a julli, bu dee tisbaar noonu, bu dee fajar noonu, bu dee gee noonu, waaye timis moom saay bu nodd gi daanoo rek julli rek la ñuy defati. Li sëñ Moustapha waxoon na leen ci waxtaan mu doon tënk moo di ab yar ak i teggin. Yar ak teggin, sëñ Tuubaa nee na bari xam-xam bu àndut ak yar ak i teggin mi ngi mel ni rek mbaam mu sa fi téere. Beneen ba ca des mu ne bari xam-xam bu àndut ak yar ak i teggin nee na coono rek lay indil borom ak i jafe-jafe. Kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal asa wa taabi. Kon xam-xam ab yar moo koy laytaay ak i teggin. Bàyyi ma soxna loo mos na cee wax ju am solo keroog bi ma waa jàmm gën defee imam ratib, ma dem di ko ko yëgale moom bàyyi ma soxna loo, yal na Yàlla yokk ay leeram. Bi ma ko waxee ba noppi dane ma soo demee de da nga jiite ñoo maaseel ak ñu la mag ak ñoo xam ne yaa leen mag, waaye su boobaa nga la imam ma ne ko mu ne ma nanga ko laytaayee dëgg te wadde ko ay teggin. Kon nit ki mën nay wax kàddu dëgg ba noppi wadde ko ay teggin yoo xam ne des na mën a jëriñoo dëgg ga, waaye dëgg dana rafle rafle goo xam ne la muy doon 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 dëgg desu ko mën a jëriñoo. Kon dëgg des koy wodd ak i teggin. Bu ko defee nag mi toog di seetaan télé bi wala muy déglu rajo bi wala mu di la seetaan dana mën a jëriñ ci dëgg googee ba noppi, waaye fekk na tegg na ko lool. Waaye léeg-léeg nga dégg dëgg goo xam ne yow may mag da nga xam ne kii li wax dëgg la, waaye nan xawee sutura sax mooy tax yow mi toog sa njaboot da ngay rus fa nga nekk sax. Bu doon loo mën a fay télé bi da ngay jël commande bi fay ko, bu dee nga ab rajo da nga ko naan kamaj fay. Kon xale yi ci boppam jàngal gi ñu leen di jàngal alxuraanul karim, ñu ngi nii ñi nga xam ne ñoo leen di jàngal, ku ci mel ni Serigne Gora Diagne mi nga xam ne dëgg Yàlla mënoon na ne maa ngi yëngu ci geneen wet, waaye dugal loxoom ci lépp lépp lu jëm ci wàllu diine, ndax Alxuraan kese ju àndut ak ñu xamal la sa diine it mi ngi mel ni péppam suuna rek mën la jox nag jumtuwaay yi nga xam ne ci leen koy soqe ba mën koo foof, mën koo sibet, mën koo wal, mën koo tey def ko cere, ñu mën koo jëriñoo. Loolu nag yeneen téere yi ñoom ñoo koy jàngale. Kon sëñ Gora ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaye nag di jaajëfal Serigne Fallou Maroon mi nga xam ne moo yore daara ji tey yar xale yi te di leen jàngal. Ndax it nag li tax mooy loo bari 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 xam-xam ci wàllu fiqh te mënoo faatiha ju set wecc, mënoo jaamu Yàlla. Kon nag jaamu Yàlla mi ngi tàmbalee ci alquranul karim, wëlbatu ki doon li nga xam ne mooy kàddu suñu borom di li gën ci kaw suuf.
Xale yi nga xam ne ñoom ñooy jàng alxuraanul karim, sunu borom def ci fàggu téef goo xam ne ci seeni waajur ku ko xamoon di nga warloo weer wu dee nga ne sëriñ daara bi maa koy fay. Ndax sëñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan keroog bi nu jàppee ci loxoob xale bi ne nañ ko yóbbu ca daara ja mu jàngi, mu dikk sëñ Fàllu maroon ne ko neel bismillahi rahmaani rahim. Sunu borom ba mu waxee bismillahi rahmaani, sunu borom ne ko yow xale bii jéggal naa sa yaay, jéggal naa sa baay, doonte defoon nan bàkkaar bu leen war a mën a yóbbu sawara it, man Yàlla maa moom mbugal, maa yor njéggal. Bis ni ki tey génne naa seen ak njéggal teg ko ci taabal ji, ñu war leen a jéggal seen ak mbugal, gas naa ko ba mu xóot ma suul ko, doote su leen mbugal àdduna ak àllaaxira. Wa xaysu maa yubasmilu sabi fi maktab yuktub lahu al alim wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari faltax la moom. Maa mi sëñ Muntaxa moo ko wax, magi sëriñ Cheikh Coro Mbàkke, sëriñ Balla Coro mi mu dénkoon njaareem. Parce que jamono joom looy wax te waxoo fa ko sëñ Tuubaa wax ñu ne day dóor marto. Lii ma la boo demee ca Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa moo ko wax. Am na yéefar boo xam ne dafa génn àdduna. Bi mu génnee àdduna bàyyi fi doo soxna soo xam ne daa toll ak diggante. Xam ngeen ne yéefar ci mbugal lay nekk. Soxna sa ba mu amee doom ju góor ba doom ji am juróom-ñaari at, nijaay na ko comme tuub nan, danoo bëggoon sa doom jooju yi nga indi ko ñu tuubal dugal ko ci lislaam, doonte bàyyi ab yéefar la, mu mën a jàng alxuraanul karim. Keroog ba mu demee ba ne bismillahi rahmaani rahim, sunu borom dane malaaka yi nga xam ne ñoo yore woon mbugal, jéggal leen baayam boobu, bu leen ko mbugalati, ndax man Yàlla rus naa doomam jooju nekk ci kaw suuf di tudd sama turu tedd wii ak sama yërmande ji yaatu ji, may mbugal baayam fi mu nekk ci barsàq. Bis ni ki tey doon tëb ci yéefar la dee, man Yàlla jéggal naa ko ndax sama yërmande ji doomam di wax ci kaw àdduna muy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Damaa yaakaar ne ginnaaw ab yéefar la Yàlla mën a jéggal ci doomam ju mokkal alxuraanul karim, waxuma nag koo xam ne ab jullit nga génn àdduna sa doom man alxuraanul karim. Kon damaa wax ne doom ju ami milliard te jàngul alxuraanul karim, loolu du liggéeyam ndey, du liggéeyam ndey. Doom ju siiw te mënul alxuraanul karim du liggéeyam ndey. Doom ju bari pexe te mënul alxuraanul karim, loolu du liggéeyam ndey. Liggéeyam ndey dëgg daal mooy sa doom fu mu ko fëgg ci alxuraanul karim mu mën caa wax loo xam ne rabbil alamin. Bu wàccem kaamil ñëwee, ku ñëw buñ la joxee seex mu toog, moom bu dikkee ñu dafa kaay toog jox ko jukki, loola mooy ndam. Te bari na ñoo xam ne mën na ñëw ci wàccem kaamil, luñ fa jiitu ji dañ leen jox ab seex, nga xam ne la jukki ba leen di jox mënuñ ca dara. Waaye ka mujj ñëw moom bu dikkee ñu xam ne nitu alxuraanul karim la, ñu yëkkati jukki jox ko, loolu mooy ndamal jigéen ju liggéey. Kon nanu dugalaat xale yi ci daara ji ñu jàng, xamal leen li nga xam ne mooy alxuraanul karim. Yonent bi neen ku bëgg àdduna na nga am xam-xam, ku bëgg àllaaxira na nga am xam-xam, ku bëgg a boole am àdduna ak àllaaxira na nga am xam-xam. Man araada dunya fa alayka bil ilmi, wa man araada al axirata fa alayka bil ilmi, wa man araadahuma maan fa alayka bil ilmi. Kon xam-xam mooy fondation lépp lu mën di doon. Yàlla dina leen ba bëgg a wàcc mbugal ci kaw suuf, waaye ñett mooy tax Yàlla du wàcc mbugal ma. Ba ca njëkk mooy day gis jur gu nekk ci àll bi di forom ñax, Yàlla ne kii lu ma fi wàccee mbugal, yaakaaru lu may sama dund, ma dund bu ma koy dundal. Wa ma min daabatin fil ardi ila ala llahi rizquha. Man Yàlla may wàcc mbugal, far naa ko bàyyi. Beneen ba ca des mooy doom ju sax weenu way juram di nàmp, mu ne xoolal xale bii nga xam ne fi ñu toll nii mënta lekk lenn lu doon dugub, man Yàlla maa jël weenu yaayam wii def li ëmb ween wi doon deret ci biir, ma def ko mu doon meew, ci la lekkam nekk, ci la naanam nekk. Man Yàlla kon yaakaar ji nga xam ne xale bi am na ko ci man Yàlla du ma wàcc mbugal moomee. Te gis nga ne jigéen ji nàmpal doom ji boo xëccee meew lay xëcc, waaye boo jëloon lañ seet tey dagg ci ween wi, xam nga ne meew du génn, deret ay génn. Kon Yàlla mi jël meew dugal ci biir ween, jël deret mu ëmb meew, te bu xale bi xëccoo deret du génn, meew ay génn. Damaa jàpp ne kon loolu war naa mën a tax rek nit ñi xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Beneen ba ca des mooy xale bu jël ab kaamilam teg ci tànkam wala àlluwaam di jàng alxuraanul karim, Yàlla bu bëggee wàcc mbugal danaan moom nu may wàccee ci mbugal xale bu tuut tànk bii nga xam ne amagul bàkkaar, waroon a mën a defi leneen i gune, loola defu ko, mu jël sama téere bu màgg bii nga xam ne innahu la qur'anun karimun fii kitaabin maknuunin laa yamassuhu illa al-mutahharuun. Waaye wax dëgg Yàlla, man Yàlla may wàcc mbugal daal ci kaw suuf, du ma ko wàcce. Moo tax bariwaana réew mi am jàmm, te la ko may jàmm mooy xale yi tuut yi di jàng alxuraanul karim moo leen may jàmm. Kon nañ gën a fonk dongo yi, gën leen a jàppale, gën leen a taxaw, te gën leen a yar yarab lislaam. Jamono ji ñuy wax Du ma ne jamono yàqu na, ndax yonent bi moo ne laa tasuubu dahra fa inna dahra huwa Allah. Bu leen ŋàññi jamono ndax jamono Yàllaa ko moom. Kon li ñuy ŋàññi mooy jikko yi. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Nanu yaraat xale yi. Gis nga réseaux sociaux yi, boo ci duggee wala nga dugg ci internet bii, mbaa nga dugg YouTube, wala nga dugg li nga xam ne mooy TikTok, da nga gis loo xam ne wala yaasu bilaa da nga naan lii di moom daanaka day yàq pas-pas. Loolu nag kon xale yi nga xam ne ñu ngi leen di jubbanti, di leen yar yarub lislaam, nañ leen fexe ba gën a góorgóor. Te maa ngi jàpp ne buñ demee ba ci jëmmi jamono, ab yar moom ci dëkki àll yi lay deseeti, waane dëkki taax yi moom yar sero. Ci taa njaareem laa bàyyeekoo, waane man wàcc naa rajo benn bis guddi 2 heures de matin. Keroog damaa mujj di tari ayatul kursi sax, yaakaar ne damaa jommi. Xale yu jigéen yoo xam ne la nu sol, Yàlla xam ne bu dara waddoon duñ ko sëgg for. Ña nga xeesala xeesala xees man dama ko gis yaakaar ne ay jinne yu tax jaxasoo ay rab la. Ma tàmbali tari ayatul kursi yi, borom mu tamit ma looy tari yi, ma ne ko xanaa pour dañoo jommi, mu ne ma jommi wun de, ay nit lan de, doomu aadama lañ comme ñun. Kon day wóor ne foofu yar moom sero. Fi may daanele sama kàddu rek mooy ci wàllu yar li mu mën a may nit ki, foofu laay daan ndax timis jot na. Sëñ Tuubaa fii ci njaareem daa julli tisbaar ba toog bay ñaan, dégg coow loo xam ne mi ngi ci boori xur foofu wetu kër Baay Xaadim Amar gi ne.
Application
Sëriñ Tuubaa daal di fittasu kenn ci fere ya fa nekkoon, daal di koy junj fi nga xam ne moo doon fa coow la di jibe, ngir mu yërndul ko lan moo waral coow lu bari loolu yuux yooyu.
Lu muy def?
Waa ji ñëw fekk mu doon sàcc boo xam ne dañ koo jàpp, ña nga wut ay yar yoo xam ne di ko ko dóor dóor yoo xam ne ndekete mooy yoox yi sëriñ bii dégg. Waa ji leen waaw, lu kii lu mu def ba ngeen koy dóor yi dóor? Ñu ne ko daa jaar ci marché bi, moom marché bi mi ngi ci benti njëg yi, mu daal di fay sàcc koppar foorab jàmm bu mu ubbi woon, mu daal di siif ca xaalis ba. Loolu la ko gaa yi jàpp di ko dóor dóor yu métti yi. Mu ne ah, mu ne waaw, mu ne kon baax na. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi ba toog ci wetu sëriñ bi, sëriñ bi ñaan ba noppi ne ko ana lan moo doon yëngu googu? Mu ne ko ndax sañ nan la koo yeggee? Mu ne ko am nga ci ndigal. Mu ne ko sañ na cam mooy benn waay bu jaar ca jaba, mooy marché ba, fekk doomu aadama yi di séddoo seen wërsëg, moom mu yàkkamti wërsëgam ba jël ci wërsëgu jàmbur te dëppoo woon ci kawi kàddu. Ba mu wonee borom wërsëg wa ginnaaw, borom wërsëg wa daal di jóg nag di ko laaj wërsëgam woowee, ñamu bokkal jaba di yaxantu ne ko kaay ñu gunge la ngir ñu dab ko mu jox la sa wërsëg woowee mu jël te déggoo leen ci kawi kàddu. Kon mooy ka mu sàcc moo koy dàq ñamu àndal ca marché ba tey jaay di ko ko xañle.
Toogal, toogal.
Mu ne ko bi ndikkee ba ci xudu fi lañ ko jàppe. Mu ne ko mbaa fitnaaluñ ko? Mu ne ko Mbàkke, gis naa ñu fàq ay bant yu tooy ca garab ya fa nekk di ko natt ca yaramam wa.
Hey, toogal.
Sëñ Tuubaa ne ko tàllal sa loxo ma ñaanal la. Teggin lu mu mënta may nit ki loolee, maanaam teggin lu mu mënta may nit ki rek da ko koy xañ, ñàkk teggin da ko koy xañ. Kon da ngay gis ne loolu moo di ay teggin. Seex Ibra bi mu nekkee fii ci njaareem ay teggin la daan jàngale ci digganteem ak sëñ Tuubaa. Ku masaana ñëw bu la dee yedd ne la sëñ Tuubaa deesu ko nuyuwaale mbaxana, deesu ko nuyuwaale ay dàll, wax la la mu lay yedde ba nga xam ne loolu dugg na sam nopp. Ba mu demee nag ba mu wax wax ba sonn, te loolee muy wax daanaka gisu ci résultat, daa dem ci àll ba wuteetu sumpam, wut am laafaam, ay dàlli caraxam, daal di wut li nga xam ne moo di neefaray mbaam, lépp mu ñëw jar ci buntu kër sëñ Tuubaa gi. Booy dugg ci kees gi nit ñi naan Cheikh Ibra Fall daa dof, Ibra Fall daa dof, xool ni mu salteele ci buntu kër sëñ bi, neefaray mbaam yi mu fi indi, laafa yu màggat, ay dàll ak ay yet yu mu fi juug. Ñu ne ko déedéet, Ibra Fall dofut de, day jàngale de. Li muy jàngale mooy képp koo xam ne duggati nga ci kër sëñ Tuubaa gii te bàyyiwoo sa mbaxana ci sa poos, mbaa nga bàyyi ko ci biti, bàyyiwoo fi say dàll, lu mooy yóbbaale say dàll ak sa mbaxana ci kees sëñ Tuubaa gii, yet wii mu teg moom Cheikh Ibra Fall dana la ko jàpp, dana la ko wulli ba nga génne li nga xam ne moom la mbaam mi génne muy neefare ji. Loola ba mu amee, mboolem ku mas a ñëw kër sëñ Tuubaa bàyyi nga xel Cheikh Ibra Fall ci yar boobee. Soo ko fàttee nag ba jàll mbaxanaa ki dàll, da lay bàyyi ba ngay génn, mu ne la sëq ne dukk dukk yow, adoom a ñàkk a xam, adoom ñàkk a xam, ba wéet ak yow làbbali la làbbali koo xam ne boo lëggee boo ñëw kër sëñ Tuubaa da nga summi daal ci buntu kees jël mbaxana dugal ci say poos. Kon cib yar ak i teggin daal mënoon naa ëpp nii, mënoon naa gën a yaatu nii, waaye ni ma ko waxee woon ci njëlbeen, kenn ku nekk xam ne ne timis moom du lu nuy tawi. Saa yi bu nu xasee nodd rek kàddu gi day daanu. Te ni ma ko waxee woon ci njëlbeen, Moustapha daf ñoo toll foo xam ne Lu may xat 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 xat, walaay la sim jaral na ma jóg, te moom xam ne ci dara, xam ne walaay la sim aw ma jot pour génn tey dem fenn. Kon Moustapha, ñu ngi lay ñaan, yal na la Yàlla fal cat, yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla taxaw. Loolu yëpp yal na ci jot, te boo ci jotee it yal na bu mu rëcc. May soñu mboolem doomi Bangaaj yëpp, nanu xool ci Moustapha mii, moom rek doomi Bangaaj. Kon kenn ku nekk fa nga nekk di fa yëngoo, yaa xam fa nga fa mën fa yëngoo, yëngool foofee, kee yëngu fee, kee yëngu fee, ngeen daje, bu ko defee Bangaaj jëm ca kanam. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom dëkk bi yàlla ko Yàlla gën a yokk, ba lépp lu waay soxlaati ne moom de foo waree dëkk yi boo ko amul, boo demee Bangaaj di nga ko mën a am ci jàppalal ci barke Seexul Xadiim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.